أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ñu fas yéene fàttalante suñu biir, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin. Yow Yonent bi, da nga fàttali, ndax fàttalikat nekk na loo xam ne dafay jëriñ képp ku gëm sa Borom bi subhanahu wa taala. Lu gën nag ci li ñuy fàttalante suñu biir mooy di fàttalante ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala, di taxaw di ko càmbar, di ko nafar, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ci beneen aaya mu ne: afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilafan kathira. Borom bi subhanahu wa taala wax ci Quran: inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran bi dafay gindi ñi, teg leen ci yoon bu gën a jub ci yoon, waaye tamit di bëggal képp koo xam ne gëm nga ko. Wa yubashiru almuminina alladina yamaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira. Waaye ñëw di bëggal way gëm yi nga xam ne dañuy def lu baax ne payoru rëy rëy moo leen di xaar ëllëg yowmal qiyaama. Saar wi nañu bëgg a waxtaane mooy suratul ASR. Li ko waral nag bokk na ci raison bi njëkk bi, wax naa ko, mooy ngir fàttalante suñu diine, ngir nafaraat lenn ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi, saar la koo xam ne nu ko borom xam-xam yi di waxee, wajizatun alfaaduha garizatun maaniha, mooy saar wi dafa nekk saar boo xam ne alfaaduha wajiza, maanaam ay baatam dafa nekk lu tënku loolu, wa garizatun maaniha, ay maanim nekk loo xam ne lu yaatu la. Salaatu ayat, boo xoolee saar bi ñetti aaya la, mu nekk saar boo xam ne daanaka jullit yëpp mokkal nañ ko. Xawat alxayru kullu, xayru dunya wa xayrul axira. Borom xam-xam yi nee nañu soo ko doon càmbar di nga gis ne ëmb na yu àdduna ak yu alaxira. Wa hiya suratul ASR, mu nekk saaru ASR bi nga xam ne al imaamu at-Tabaraani mu ne ñaari saxaaba yu nekk saa yu musaana daje, balaa ñuy tàqale ko danañ jàng saar bi soog a daal di tàqale ko. Loolu lay wax nii, mu ne kaana rajulaani min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ida iltaqaya lam yaftariqa illa an yaqra ahaduhuma ala al axar surat al ASR ila axiriha, summa yusallim ahaduhuma ala al axar. Mu ne ñaar ci saxaaba yi bu ñu musaane daje du ñu tàqale ko lu dul ni danañ jàngalente, fàttalente saar wi le, suñ ko jàngee ba noppi daal di nuyoo, daal di tàqale ko. Hadis bi al imaamu al albani solo na ko ci silsilat ahadis saxiixa fi mujallad sadis safha 47 bada mia. Kon mu nekk hadis boo xam ne hadis bu wër la.
Wala mu nekk asar boo xam ne asar bu wër la. Beneen bi mooy wax ju ci al imaamu Shafii wax. Yu bëri ci yéen wax ji romb na leen ci usulu salaasa, Cheikh Mohammed ibn Wahab rotal ko foofu ginnaaw ba mu andelee aaya bi di tegtaloo ci li nga xamante ne mooy xam-xam ak jëfee ko ak daawa ak muñ ci la roo fekk mu tegtaloo li nga xamante ne mooy saar bi. Ginnaaw ba mu andee saar bi tegtaloo ko comme dalil, daf ci toftale waxu al imaamu Shafii, mu ne: law ma anzala Allahu xujjatan ala xalqihi illa hadihi suura lakafathum. Mu ne Yàlla de su wàccul woon ci ay jaamam, su wàccul woon ci ay jaamam lu dul saar wii rek, kon dina leen doy mu nekk loo xam ne lay la. Loolu nag borom xam-xam yi dañ ci def ay tawjih, ay tawjihaat. Ku mel ni al allaamatu al Uthaymin rahimahullah rahmatan wasia, mu ne muraaduhu yani anna hadihi sura, mu ne laysa muraadu anna hadihi sura kaafiya lil xalq, wala bokk nga ne mu ne anna hadihi sura, muraaduhu anna hadihi sura kaafiya lil xalqi fi lxassi ala tamassuki bi diinillahi, fi xassi ala tamassuki bi diinillahi bil imaani wal amali saalih wa daawa ila Allah wa sabru ala dalik, wa laysa muraaduhu anna hadihi sura kaafiya lil xalq fi jamii alsharia. Mu ne al imaamu Ashafii lu mu jublu ci saar bi, mu ne saar wi rek doy na ci askan wi, maanaam mu nekk loo xam da leen di xërtal ngir ñu ngoy seen diine, ngoy ci ngëm, waaye ngoy ci jëf lu baax ak woote jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye tamit daal di muñ ci lépp lu leen ci fekk. Mu ne walaysa muraadu, mu ne maanaam jubluwaayam nekkul benn yoon ne saar bi doy na ci askan bi mu nekk loo xamante ne sharia la rek, maanaam ñu wàccee ko mu doy leen sëkk ci seen wàllu diine, mu nekk loo xamante ne seen sharia la. Ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ni boo càmbaree suratul ASR, xëj na ci jeexital waxtaan bi, boo càmbaree suratul ASR ak lu mu ëmb ci aqida ak lu mu ëmb ci diine, daanaka bàyyiwul dara ci li nga xamante ne mooy diine Yàlla bi subhanahu wa taala. Moom imaamu Shafii mooy Abu Abdillah Muhammad ibn Idris ibn Abbas ibn Uthman ibn Shafi, mutawaffa sanata 204 alhijri, alhashimi alqurashi, moom al imam alshafii. Kon saar wi mu nekk saar boo xam ne comme na ma koy waxoon ci njëlbeen bi, ëpp ci jullit ñi mokkal nañ ko. Borom bi subhanahu wa taala daal di wax baada audu billahi min alshaytan arrajim: wal ASR, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bisabri. Borom bi daal di gën ci li nga xamante ne maanaam mooy ASR. Aqsama Allahu azza wa jalla huna bil ASR kama aqsama azza wa jalla bi baadi maxluqaatihi, wallahu jalla wa ala yuqsimu bima shaa min maxluqaatihi. Borom bi subhanahu wa taala ca njëlbeen saar ba dafa daal di waat ci ASR, dafa daal di waat ci ASR comme nu mu waatee ci lenn ci ay mbindaafoonam. Moom borom bi subhanahu wa taala nag mooy waat ci lu ko neex. Keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala amoo droit waat ci ku dul ci borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala waat bu mu waat ci ASR, loolu dafay wane ne ASR dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax Yàlla ci lépp lu mu waat rek loolu dafa am doyo, am solo. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala daal ci waat. Suñu borom waat na ci guddi ndax importance su guddi, wal layli ida yaxsha, mu daal di waat ci bëccëg bi. Wan nahaari ida tajalla, mu daal di waat ci fajar. Wal fajri wa layaalin ashr, mu daal di waat ci duha, waat ci najm, waat ci lu bare bare bare. Loolu dafay wane ni loolu mu waat moom borom bi subhanahu wa taala dafa daal di nekk loo xam te ne lu am solo la. Waaye amal maxluuq, bu fekkee mbindaa foon yi nag, fa laysa an yuq an an fa amal maxluquun fa laysa lahum dalika, fa alayhim An yaqsimu billahi jalla wa ala. Wa qad sami'a habib almustafa wa nabi mujtaba Umar ibn Khattab yaxlifu bi abihi, fa qala lahu annabi sallallahu alayhi wa sallam: ala inna Allaha azza wa jalla yanhaakum an taxlifu bi abaikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Rawahu albuxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na dégg Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu muy waat ci baayam. Yonent bi na ko: alaa, dama ne, alaa boobu xarfu tanbih la, alaa inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum. Yàlla de tere na leen ngeen di waat ci seeni baay yi. Fa man kaana xaalifan, képp kuy waat, fal yaxlif billahi aw li yasmut, na waat ci Yàlla te noppi, wala nga ne na waat ci Yàlla wala mu daal di noppi. Mbokki, waat ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala bokkaale la. Loolu Umar ibn Xattaab ci boppam ci benn riwaay boo xam rawahu Ahmad wa Tirmidi an innabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man xalafa bi gayri llahi faqad ashraka. Képp koo xamante ne yaa ngi waat ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala, yaa ngi bokkaale ak sa borom subhanahu wa taala. Bokkaale googu nag, mbokk yi, li ci cosaan mooy bokkaale bu ndaw la. Bokkaale bu ndaw nag, buñ ko waxee, mooy bépp wax ak jëf joo xam ne ne day yóbbee nit ñi ci bokkaale bu mag. Kullu qawlin aw amalin, kullu qawlin aw amalin, bépp wax ak bépp jëf boo xam ne ne wasila la ila shirkil akbar, fa huwa shirkul asgar. Bépp wax wala bépp jëf boo xam ne ne day yóbbee nit ñi, nekk wasila buy tàbbilee nit ñi ci li nga xamante ne mooy bokkaale bu ndaw, loolu bokkaale bu mag, loolu dafay nekk bokkaale bu ndaw. Lu mel ni waat ci keneen ku dul Yàlla, waat ci sëriñ si, waat ci leneen lu dul Yàlla, loolu dafay nekk bokkaale bu ndaw. Ki noonu takk ay gàllaaj, takk ay fas, takk ay lam, jàpp ne ne lii sabab la boo xamante ne dalay xëccal yiw wala dàqal la lor wala dalay fekk ci cat wala yu mel noonu, loolu day mujj nekk bokkaale bu ndaw. Li anna jaala sababi ma laysa sababan wa huwa shirkun asgar. Képp ku def sabab lu nekkul sabab, nekkul sabab shar'i, nekkul sabab xissi, dafay nekk loo xamante ne bokkaale la, bokkaale bu ndaw. Waaye nag mbokk yi, su fekkente ne ay nit ñu ngi waat ci leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu ñuy waat te nekkul Yàlla subhanahu wa taala, dañ koo jox doyob Yàlla, wala boog loolu sax moo gën a rëy sa ñoom fa Yàlla subhanahu wa taala, su boobaa dafay mujj nekk loo xamante ne bokkaale la bu mag, wal iyaadu billah. Am na ñoo xam ne ne bis bu ñu waatee ci Yàlla mun nañ wax dëgg comme mun nañ bañ a wax dëgg, waaye bis bu ñu waatee ci seen sëriñ rek mooy wax nañ dëgg. Ñooñu doye guñ jox seen sëriñ moo gën a foor fa Yàlla doye guñu jox Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu boobaa dafay nekk loo xam ne ne bokkaale bu mag la. Yàggul dara wala ci ay at ci ginnaaw, mosoon nañ ñëw fii Kër Massar di fa wut appartement. Waa ji daal di wax ni diw de joxe na ko. Ñi ñi di insister, mu ne déglu leen ma fii ma wax leen, diw de insister ne te dafa waat ci sëriñam. Déglul fii, waa ji ne te bu waatee ci sëriñam rek mooy kooku caaxaanatul, mooy su waatee ci Yàlla day caaxaan, comme mun na bañ a caaxaan, waaye su waatee ci sëriñam caaxaan faaxe, jeex na, kooku caaxaanatul. Kooku sëriñam la gën a jox doyo fa Yàlla subhanahu wa taala. Koo xamante ne tey dañ naan ko waatal, muy sikk sàkka, waatal, mun na waat ci Yàlla wax dëgg, mun na waat ci Yàlla nekk ay fen. Waaye bis boo ko ne waatal ci sa sëriñ ndax li ngay wax dëgg la, du sañ a wax mukk, du sañ a waat, parce que dafa gëm ne ni bis bu waatee ci sëriñam te waxul dëgg, alkende ñeel na ko. Kon mu dem ba ragal sëriñam, teg ko dayo, jox ko dayo goo xam joxu ko borom bi subhanahu wa taala. Kon bu boobaa day mujj nekk bokkaale bu mag, wal iyaadu billah. Kon nag waat ci sëriñ wala waat ci say waajur wala waat ci honneur, comme waat ci ñeneen, comme ni ñu ko waxee, lekkee cosaan mooy bokkaale bu ndaw la. Waaye nag bu fekkee nag ci ku muy waat daf koo réyal, jox ko martaba Yàlla, wala sax Yàlla kooku sax la gën a jox dayo borom bi subhanahu wa taala, kon bu boobaa dafay daal di nekk koo xamante ne tàbbi na ci bokkaal bu mag, wal iyaadu billah. Borom bi nag aqsama bil ASR, wal ASR huwa al waqtu.
Wa zaman wa dahru kullu. Borom bi dafa waat ci ASR. ASR nag mooy temps, mbokk yi, moom mooy jamono yépp. Layluhu wa nahaaruhu wa subhuhu wa masaauhu. ASR mooy guddi ak bëccëgam, mooy suba ak ngoon, mbokk yi. Wa qasama allahu taala bil asri dalilun ala azamihi wa manzilatihi. Wa qasamu Allahi taala bil asri dalilun ala azamihi wa manzilatihi. Mooy waat gi nga xam ne suñu borom daf ko waat ci ASR, mooy jamono, mooy waxtu, mooy temps. Loolu dafay wane ASR mooy temps, dafa nekk lu am solo, dafa am doy bu rëy fa Yàlla subhanahu wa taala. Waqtuka ayuha almuslim huwa xayaatuk, wa xifduka lahu xifdu xayaatika, wa tafrituka fiihi wa tadiicuhu tadiicun li xayaatik. Yow mbokk julit bi, waxtu bi moom mooy sa temps. Sànq sa waxtu mooy sànq sa dund. Sànq sa waxtu mooy sànq sa dund. Mbokk yi, bàyyi xel bu baax, ñu bëri ci doomu aadama yi du ñu sàmm seen waxtu mukk, te xamuñu ñàkk a sàmm sa waxtu mooy ñàkk a sàmm sa dund. Mbokk, ñàkk a sàmm sa waxtu mooy ñàkk sàmm sa dund. Yow da nga bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen dund mu ngi nekk entre 60 ak 70 ans, entre 60 ak 70 ans. Yonent bi nee na ñu néew ci sama xeet ñooy dépassé 70 ans. Ku judd ba am 30 ans, moo di ne su fi juddaatee yeneen 30 ans, bokk na ñu gën a maanaam dund dund gu yaatu bu yonent bi wax, maanaam dugg na ci limite bi bokk. Ku dund 30 ans, mbokk yi, boo fi dundaatee yeneen 30 ans, mooy am nga 60 ans, kon dugg nga ci limite bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Bis boo amee 40 ans, jàppal ne xëj na 20 ans moo la dese ci suuf si. Ñu am 45 ans, xëj na 15 ans moo leen dese ci kaw suuf. Bis buñ ko weesoo de, nañ xam ne ni bokk na ñu gën a gudd ci maanaam ñu gën a gudd, maanaam ñoo xam ne seen temps ba seen fan dafa gën a gudd ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag muy man muy yéen, naka la ñuy gérer suñu waxtu? Ñu ëpp ci ñun suñu waxtu dañ koy sànq, mbokk. Day gis koo xam ne mun na xëy dem benn place boo xam ne ay mbokk ñoo fa dajaloo, place bu ñuy jaayee wala nangam, ñu toog fa, fa ne yendu de. Mun nañ fa dem 10 heures, balaa ñu fay jógee julli lañ gee ba noppi. Waxtu yooyu yëpp, lu ëpp ci waxtu yooyu dañ koy sànq. Waxuma jotaay yi amul solo, am na si jotaay yi am solo, waaye lu ëpp ci waxtu yooyu boo seetloo ay sànq waxtu la, mbokk. Mun nañ faa toog suba ba jant soo duñ jàng téere Yàlla, duñ fa jàng safha. Yaa layt mu nekk jotaay yoo xam ne ay munaqashat ilmiya la, ay fawaid la, man waaye moo tijji téere joxe ay fawaid, fàttalente. Loolu bu fekkoon loolu la, la shakk wala rayba, ay waxtu yu barkeel la. Waaye bu fekkente ne waxtu yi dañ koo nar a sànq ci ay wax qiila wa qaala, ay wax yoo xam ne ci ay mariage jàmbur nañuy wax, ci ay vie jàmbur nañuy wax. Des fois sax ñu jël ay wax adressé ko ñenn ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy liggéey lislaam, daawa, jàng ak jàngale, ñu ngi sànq seen waxtu ci loo xamante ne amul benn njëriñ, mbokk. Kon waxtu bi, bis boo demee ba conscient ne lii mooy sama dund, sànq ko égal sànq sa dund, mbokk. Sànq ko égal sànq sa dund. Xamal ne bis boo xëyee neel ni waxtu wii, jour bii bu xasee ba dem, beneen mooy ñëwaat, waaye bii pare nga ci, mbokk. Te bis boobu nga xëy, noonu la la malaaka yi di toppee, mbokk yi. Nga xëy suba ñu bind, boo yeewoo salal alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur, ñu bind. Nga xëy jàpp qiyaamu layl, ñu bind. Topp la nga dem masjid, ñu bind. Ñu julli ba noppi toog, nga toog di def say azkar, jàng Quran, ñu ngi bind. Ba shuruq nga julli ñaari ràkk, ñu bind. Nga génn, ñu toppaat la. Yow nañuy topp di toxal la ngay wax, la ngay def toute la journée. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi. Tayib, amul looy wax lu dul ñooñu toxal nañ ko, mbokk. Borom bi ne kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaluun. Kooku yowmal qiyaamati dossier am lépp bind nañ ko, de A à Z, de A à Z, lépp bind nañ ko. Azkaar yi mu doon def, bakkaar yi mu doon def, sànq waxtu yépp bind nañ ko. Léegi yowmal qiyaamati ñu ne ko Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Jàngal sa téere te yow yaay sa juge bopp, mbokk. Kon nag waxtu salafana saalih bi nga xam ne ñun dañ leen def suñu royuwaay, daawuñ ko sànq mukk. Ba ci suñu borom xam-xam yoo xam ne tey maanaam ay delluwaay lañu ci lu bari, seen waxtu duñ ko sànq ba mukk. Dañuy nettali Cheikh Bun Baaz, waaye daf ko ne ko: "Yaa Cheikh, indi asila." Waaw, Cheikh bi commencé, mu ne ko: "May ma tuuti rek, ma jël bic, dama ko bëgg a taqiit." Diggante boobu mu ne mu ngi dégg Cheikh bi ci téléphone di wax: "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah." Laa yudayi al waqtu abada. Foo ko fekk mu ngi tudd Yàlla, istigfaar, tawba. Yaa xayta diggante bi ngay génn sa kër di dem usine ba, am yaani waxtu boobu, am waxtu boo xamante ne occasion la ci yow, am nga occasion feesal ko dell ak ay azkar ak zikrullah ak istigfaar. Diggante bi ngay génn sa kër dem ci boutique ba, diggante bi ngay génn sa kër nga dem ci masjid ba, waxtu yooyu lu bëri ci doomu aadama dañ koy sànq, waaye waxtu la yoo xamante ne war nañ ci mën a profité bu baax a baax. Taal nga sa oto, yaa ngi dem ci usine ba, yaa ngi dem ci pharmacie ba, yaa ngi dem ci boutique ba, yaa ngi dem, feesal ko ba mu fees dell ak istigfaar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, comme ni yent Yàlla bi wax ni: "Wala yazaalu lisaanuka ratban bi dikrillahi jalla wa ala." Loolu la nit ki di profité ci waxtoom. Diggante bi ngay jóge sa kër di dem masjid, laha bi zikri axi, subhanallah walhamdulillah. Te bu ko kenn xam, na nga ko def te Yàlla rek a tax. Mun nga si muraaja say Quran. Diggante bi ngay génne sa, jóge sa kër ñëw si masjid, mu ne ci muraaja juzu amma, mu nga ci muraaja lu bari. Mbokk yi, ñun ñii muy man ak yéen, bu fekkonte ne maanaam suñu waxtu yi sànq, maanaam fonk nañ ko, sànq ñu ko, wallahi dinañ bëri ay tiyaaba trop. Bis bu nekk dina bëri. Mbokk yi, fàttaliku woon ba ñu gën a nekk jeune, suñu mag ñi dañ doon wax ni boo xëyee fexeel ba malaaka bi bind xasanaat ne ko tey dinaa la bindloo ba nga sonn. In saxa taabir, ki nga xamante ne mooy bind ay sayyi'aat ne ko tey doo bind dara, wala boog boo bindee tuuti ngay bind. Mooy lan? Fexe gérer sa waxtu yaa. Jullit warul sànq waxtam. Fàttalikul ne saa yoo sànq sa waxtu rek, fàttalikul wax ji ma la wax ni sànq sa waxtu égal sànq sa dund, sànq sa waxtu égal sànq sa dund. Battement de cœur bu dem tak tak, boobu beneen mooy dem, beneen mooy ñëw, boobu pare nga ci. Minute bu dem pare nga ci, beneen mooy ñëw. Kon nag ku Yàlla defal tawfiq dëgg mooy koo xam ne conscient na, xam na ne moom dafa ñëw ci àdduna, mu nekk daarul amal, alaxira daarul jazaa la. Kon dafa war a istidaad loolu, bañ a sànq ci li nga xamante ne mooy waxtam. Moo tax Yàlla daal di waat ci waxtu, mu ne wal ASR. Loolu dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ixtanim xamsan qabla xamsin, profitool ci juróom yi balaa juróom yi ñëw. Shababuka qabla haramik, sa jeunesse, sa jeunesse avant ngay màgget. Waxtu jeunesse, borom xam-xam yi werante nañ ci. Waxuma tubaab yi, tubaab yi ñoom jeunesse mooy de 18 ans à 60 ans. Islam demeewul noonu. Fuqaha yi am na ñu ne âge de jeunesse mu ngi jeex 30 ans, am na ñu ne 40 ans. Boo duggee si boobu yaa ngi tuddee marxalatul kaxal. Soo fa jógee diggante 40 ans ak 60 ans, mooy marxalatul kaxal. Ab de 60 ans jëm kaw, marxala cheikhuxa. Marxala boobu ci ngay nekk. Ma xoolal ku mel ni imaamu Ashafii, 45 ans la dund, mbokk, Yàlla barkeel ci dundam. Imaam Shafii ñaata téere la taalif? Téere bu gën a mag ci madhab Ashafii moom moo ko taalif, tuddee ko Al-Majmu, moom moo ko taalif. Ay téere yi nga xam peut-être ay Riyad Salihin, ay Arbaun Nawawi, Yàlla def ci baraka, daanaka ñëpp a koy jàng. Téere bu gën a rëy ci fiqh bu mu bind madhab Shafi, Al-Majmu. Xoolal imam Shafi, bind na si mustalahul hadis, bind na si fiqh, moom moo sharh as-saxixa al Muslim, moom moo ko sharh, moom moo ko sharh. Al imam an-Nawawi, qultu man? La, la, al imam an-Nawawi, li anna huwa ala madhab ash-Shafi, hada alladi, yani, al imam an-Nawawi. Yàlla barkeel seen dund, seen dund nekk waxtu riche la. Imam Nawawi doon na jël chaque jour 12 darsa, 12 dars, dafa daan mokkal, yatatabba al xalaqaat. Yàlla barkeel ci li nga xamante ne maanaam mooy dundam. Kon yow jullit bi, bul sànk mukk ci li nga xamante ne mooy sa waxtu. Kon ixtanim xamsan qabla xamsin.
Shababuka qabla haramik. Am na ñu ne kon sa jeunesse avant ngay màgget, parce que waxtu jeunesse googu ci ngay am doole, ci ngay am kattan. Fu mu nekk nii feebar yu bëri commencé gul di feeñ ci yow parce que jeune nga. Waaw, mun nga daw ay 5 kilomètres, 10 kilomètres, 15 kilomètres, amul benn problème. Qiyaamu layli ngay taxaw 45 minutes ci ñaari rakk, dara. Daw taxaw jóg, amul benn problème. Fii nga war a profité nag avant ngay dugg ci âge yoo xam ne da nga bëgg a jóg guddi doo ko mën, da nga bëgg a woor doo ko mën, parce que say cër meetu la, amatoo wér-gu-yaram boobu doon woor woor yi nga doon woor, amatoo wér-gu-yaram boobu noonu. Kon na nga ci profité avant maanaam sa màgget di ñëw. Mu ne sixatuka qabla saqamik, sa wér-gu-yaram avant ngay feebar. Nit ki soo amee wër mbokk, lim mën a taxee ci jaamu Yàlla du ko mën ci jamono yoo xam te ne dafa feebar. Wa faraaxika qabla shughlik, maanaam temps bi nga am avant ngay occupé. Ñu bëri jamono ji am nañ temps waaye dañ koy sànq. Buñ demee nag ba commencé am occupation xam dañ occupé, nekk nañ père de famille, am nañu ay njaboot, am nañu liggéey, dañuy rëccu lu taxoon jamono ji nga xam ne amoon nañu waxtu, maanaam profité ñu seen waxtu wi ngir mën a mokkal téere Yàlla bi, wala mokkal ay mutuun, wala mokkal ay junni ahadith, wala def talabul ilm. Waxtu woowu passé na, parce que fu mu nekk nii am na li nga xamante ne maanaam moo leen occupé. Wa xayaatuka qabla mawtik, yonent Yàlla bi ne na profité ci sa dund avant ngay dee, parce que nag bi boo xasee ba dee inqata al amal la, boo xasee ba dee amatoo benn jëf booy mën a jëfati, xanaa sadaqa jaariya bi mu fi bàyyi, sadaqa jaariya, ilmun yuntafau bihi wa waladun salihun yad'u lah. Lii rek nga fi bàyyi sa ginnaaw loo xam ne dalay topp. Te boo xoolee sadaqa jaariya boobu mun na am talaf, mun na yàq, après dootoo ci jëriñ. Nga xool waladun salihan boobu yamut, doom bi nga am mu lay ñaanal, bis bi na ñëw dee di mun na dee, mu affaire yi arrêté. Lan moo fi des? Ilmun yuntafau bi. Kon nag profitool si sa dund avant dee ñëw, ndax kat nit ki suy dund ci la mën a def maanaam ay jaamu Yàlla. Bu xasee ba génn àdduna dootul mën a def benn jaamu Yàlla. Mbokk yi, an Abi Barzata al Aslami qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al an umrihi fima afnah, wa an ilmihi fima fa'ala, wa an maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, wa an jismihi fima ablaahu. Rawahu at-Tirmidi wa qaala hadisun sahih. Yonent Yàlla bi nee na yawmal qiyaama nit du buuse benn bërëb dem beneen bërëb lu dul ni dinañ ko laaj yii yonent Yàlla bi di waaj a wax: an umrihi fima afnaa, maanaam dundam ci lan la ko jeexale woon, ndax ci talabal ilm, ndax ci daawa, al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, ci lan la passé woon dundam bi, wala dundam bi kat moom ci lan la ko passé woon, xiiba, namima, qiila wa qaala, jaxase ay mbokk, jaxase macheikh ak duaati, jaxase tullaabul ilmi fi ma baynahum, tas daaw bi, jaxase nit ñi, ndax ci loolu la ko passé woon. Ndax dundam bi ci tux yàmbaa la woon, ci naan sàngara, ci dorogé, ci leneen loo xamante ne sànq na dundam. Loolu dinañ ko lijjante, Yàlla dina ko lijjante diggante moom ak jaamam bi nii. Kon nag sa xam sa dund bi ci lan nga jeexale sa dund, ndax ci jaamu Yàlla la woon, ndax ci sàkku xam-xam la woon, ndax ci jàng alxuraan la woon, ndax topp diine la woon. Wa an ilmihi fi ma faal, xam-xam bu ko Yàlla jox lan la ci jëfe woon. Al ilmu xujjatun laka aw alayka ayuha talib al ilm, mooy xam-xam bi la Yàlla jox mu tuuti wala mu bari, lay la ñeel la wala lay la buy tagu sa kaw mbokk yi. Wa an maalihi min ayna kasaba wa fi ma anfaqa, niki noonu alal ji foo ko jëlee, wa an maalihi min ayna kasaba, problème bu rëy mbokk. Alal ji ngay dundee foo ko jëlee, ndax da nga ko triandé, ndax da nga ko sàcc, ndax da nga escroc nga wala lan, foo jëlee alal ji? Te loolu moo bëri suñu réew mi mbokk, ay chantier yu ñuy dénk ay doomu aadama, ñi ñi sax dañ lay wax ndax lekk ko, ñi ñi ñoo lay wax ndax lekk ko, nga ne lekk ko ma de, waaye chantier bi jeexagul. Ñu commencé carreleur beeg, électricien beeg, maçon beeg, coffreur beeg, ku nekk moo ngi fexe xool nu muy dóoree Ci wàll bi bokkut ak ñu koy fay. Ciment sax, ciment yi ngay andi, boo deful nang sax ñu rondale ay ñaari saak, ñetti saak. Waaw, restaurant bi boo mootu yàpp yi dañ koy sàcc di ko yóbbu seen kër. Wala yaa ko am na benn mbokk yaa mbokk bu jógee France la jógee ñëw hijra, ibbi fi fii benn matam, mu ne même la viande, on me volé la viande. Subhanallah, même yàpp restaurant bi mu tijji woon, yàpp bi nit ñi dañ daan sàcc yàpp bi di ko yóbbu seen kër, restaurant bi daal. Ñooñu, alaa yazunnu ulaika annahum mabuuthun li yawmin azim? Ñoom xamuñu ndax ëllëg ñoom dañ leen di dekki ci bis bu rëy boobu. Ah, tiit yàpp yaa yàpp ngay sàcc ay yàpp jàmm. Ah, yabooy sax dañ koy sàcc, nga bàyyi dara. Ah, même carreleur yi, ay carreleur, ay remise li lay déclaré ak lu am ci ak quincaillerie beeg facture yi ñuy defar ak faux facture, gonflé facture, dara du ci dëkk. Waaw, feeñ na. Ah, lu doy ni réew ay milliards nga bu ko détourné pour yow rek. Dërëm bu ne mbokk dañ la ko laaj fan nga ko jëlee ba mu leer. Ba mu leeree loolu problème, fan nga ko jëlee rek problème la. Bu leeree fan nga ko dugalaat, fan nga ko dugalaat. Am ñoo xam ne am bi day leer, dugg bi day lëndëm. Am ñoo xam am bi day lëndëm, dugal bi day lëndëm. Subhanallah, waliyaadu billah. Nit gëmal Yàlla ba nga nekk sa biiru wayjur ci la Yàlla yabal malaaka bi katbi risqihi wa ajli asaqiyun aw said. Inna ruuxa alqudus qad nafaa fi rawi an lan yamuuta an nafs xatta yastakmila risqa wa ma min daabatin fi l ard illa ala Allahi risquha. Gëmal loolu, ah, gëmal loolu yaa axi. Amal dignité. Yow alal boo moomul sa yoon new ci, alal boo moomul bako ak seeni borom. Dërëm ak ñaar dërëm yi ngay fayeeku te mu nekk sa bénéfice, wallahi Yàlla nga ñaan Yàlla mu defal la ci barke moo gën foofu ay milliards yoo xamante ne furastaati xadem dara baaxu ci, du jëlal seeni borom lu dul ay musiba rek la. Aywa, fi ma anfaqa wa an jismihi fi ma ablaahu, mooy si yaramam boobu dinañ ko laaj ci nu mu ci doon toppee Yàlla, ndax da ko doon, ndax da koo rappelé ci topp Yàlla, wala da ko doon, ndax daf koo rappelé ci ay mooy Yàlla. Subhanallah. Léegi Sénégal ñu naan xaw ma les beaux viens-ton, xaw ma beaux viens-ton noonu la, ah, beaux viens-ton. Ay nit ñu dem ba ay 75 ans ñu amale émission ci rajo bi nag ñuy kaas. Waaye maintenant les jeunes là ne savent pas danser. Ittaqillah fi nafs. 75 ans muy kaas, amul leen lu muy kaas ci Sénégal. Kaasul développement, kaasul économie, kaasul dara. Xale yi mënuñu fecc léegi. Yow yaa mun fecc léegi, lan la la njëriñ? Fecc bi dafa yóbbu réew mi fenn di kaas. Ah, les jeunes là savent pas danser. C'est toi qui sais danser. Lan ban njëriñ la? Mag mu am 75 ans yaa nga war a nekk si jàkk ji, tulaazim al masjid, tuub nga tuub dellu si Yàlla, jéem a xaj, jéem a umra, ah, jéem a jéggalu, jéem a tuub, ndax Yàlla jéggale say bàkkaar. Nga toog ci rajo bi wala télé bi, jox la micro bi, amoo loo wax, di kaas ne xale yi mënuñu fecc leen. Waaw, amul benn njëriñ yaa. Kon nit ki dafa war a xam ne moom jeunesse ni'ma la, alal ni'ma la, wér-gu-yaram ni'ma la, te ku nekk dañ la laaj ci xéewal yooyu ci lan nga ci lan, maanaam ci lan nga ko passé woon. Yonent bi benn bés mus na génn, mu ngi xiif, mu dajeek Umar bun Xataab, dajeek Umar bun Xataab, mu dajeek Abu Bakr Siddiq. Mu ne leen lan moo leen génnee? Mu ne ko, ñu ne ko xiif de moo ñu génnee. Kon yéen li leen wokki moom a xuri. Ñu dem ci kenn benn kër saxaaba, saxaaba boobu reyal leen gàtt, sonn ci togg ko ba mu ñor, jox leen ko, ñu lekk ba ñu suur. Yonent bi ne génn ngeen seen kër xiif, yéen a ngi dellu suur këll. Ah, mu daal leen wax ne Yàlla dina leen laaj ëllëg xéewal gi ma nga xamante ne maanaam xéewal leen. Kon nag mbokk yi, nit ki na fexe xisaab boppam avant ñu koy daal di xisaab. Wa qiila al asru huwa salaatu al ASR. Am na ñu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci ASR, ndax ASR moom mooy jullib tàkkusaan, ndax jullib tàkkusaan kat dafa am solo. Borom bi subhanahu wa taala mu ne xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Da ngeen sàmmante julli juróomi Rawatina salaatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ixtalafa al ulama fi salaati al wusta, wa qila salaatu zuhr, qila salaatu aljumaa, qila salaatu alfajr. Wa saxiix wal ilmu inda Allah anna salaat al asri, salaat al wusta hiya salaatu al asr. Borom xam-xam yi werante nañu, ñii ñu ne mooy salaatu zuhr, ndax julli bu ñu njëkk a julli ci islam mooy salaatu zuhr. Kon ñu ne boobu la. Am na ñu ne déedéet, julli fajar la, am na ñu ne ASR la, am na ñu ne jumaa la. Wax nañ ci wax yu bëri, waaye lu gën a war ci waxu borom xam-xam yi mooy salaatul ASR, mooy li nga xam ne maanaam mooy salaatul wusta, mooy salaatul ASR. Yonent Yàlla bi keroog maarikatul xandaq mu ne: shagaluuni an salaatil wusta, salaatil asri, mala allahu quburahum wa butunahum naara. Yàlla Yàlla feesal seen biir yi ak seen bàmmeel yi safara. Ñoom de tax nañu ba julluma salaatul ASR, fekk boobu zuhru jàll na, julli ko, ASR jàll na, julli ko, ba ASR jàllee nag ba dugg maghrib nag, si la daal di wax lii nii, mu ne: shagaluuni an salaatil wusta, salaatil asri, mala allahu quburahum wa butunahum naara. Mala allahu quburahum wa butunahum naara. Yàlla Yàlla feesal seen biir yi ak seen bàmmeel yi li nga xamante ne maanaam mooy safara. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax ne ci importance sàmm li nga xamante ne mooy salaatul ASR ak li nga xamante ne mooy salaatul fajar. Yonent Yàlla bi nee na: man salla al bardayni daxala janna, man salla al bardayni daxala janna, min xadiisi Abi Musa al Ashari qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla bardayni daxala janna, muttafaqun alayh. Wal muraad bil bardayni al fajr wal ASR. Yonent Yàlla bi nee na képp koo xam ne yaa ngi sàmmonteeg julli takkusaan ak julli fajar, da ngay dugg àjjana. Wa qawluhu taala: inna al insana la fi xusr. Borom bi nag daal di wax nekk ne mu ne inna al insana la fi xusr, ay jinsul insaan, bi maanaam kullu insanin fi xusr, ay halaakin, illa man jamaa al awsaf al arbaa. Bépp doomu aadama boo gis mu nekk nit ku ñuul wala mu nekk nit ku weex wala ak ku mënta doon, mooy jinsul insaan, ku nar a alku la, ku nar a sànku la ëllëg yawmal qiyaama, ba mu des ñi nga xamante ne ñoom ñoo dajale melokaan yi saar bi wax. Bu ci jiitu, borom bi ne: illa alladina amanu, illa alladina amanu, ay illa alladina saddaqu Allaha wa waxaduuhu wa aqarru lahu bilwaxdaaniya wa taa. Ba mu des ñoo xam ne dañoo dëggal ne Yàlla am na, dañoo dëggal ne Yàlla dañ ko war a kennal ci ay jëfam, dañoo dëggal ne Yàlla dañ ko war a kennal ci ay jëfu jaamam, dañoo dëggal ne Yàlla dañ ko war a kennal ci ay turam ak i melokaanam, dëggal ne moo dëggal li nga xamante ne mooy tawxiid, waaye dëggal ne dañ ko war a topp di ko jaamu moom kot, bañ ko bokkaale dara. Borom bi ne: wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dalika diinul qayima. Digal leen lu dul ñu jaamu seen borom moom kottu, bañ ko bokkaale dara. Muxlisina lahu diin, ad diinu altaa wal ibada. Digal leen lu dul ñu topp, ñu jaamu seen borom moom kott, bañ ko bokkaale dara, kennal ko ci topp gi, kennal ko ci jaamu gañ koy jaamu. Xunafa, ñu nekk ñoo xam dañoo dummayu li nga xamante ne mooy bokkaale, tegu ci yoonu tawxiid. Wa yuqimu salaata, waxul wa sallu, mu ne wa yuqimu salaat, iqamatu salaa, yaani iqamatu salaa ityaani bi shurutiha wa bi arkaaniha wa bi waajibatiha. Taxawal julli ci taxawal, andi sarti, andi ponki, andi warugali. Képp koo xamante ne taxawal na julli mu dëggu ci yow, julli jooju dalay tere def lu bon ak def lu ñaaw. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli de dafay tere def nit ki lu bon ak lu ñaaw. Képp koo xam ne julleem tere wala def lu bon, tere wala def lu ñaaw, julli jooju dalay gën a sori sa borom subhanahu wa taala. Wa yu'tuuna zakata, ñu joxe zakat, ndax salaakat zakat hiya qarinatu as-salaa fi al-Quran. Yàlla subhanahu wa taala bëriwaana fu mu tudd zakat, dafay tudd li nga xamante ne mooy Quran. Asir Cheikh Abdul Muhsin Abbad dafay wax ni ci xadis Muaaz, mu ne Innaka taqdumu qawman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwaya la yuwahhidu Allah, fa in hum ataa'uka lidhalika fa'limhum anna Allah iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa in hum ataa'uka lidhalik fa'limhum anna Allah iftarada alayhim sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Wa lam yadhkur huna الصيام ولم يذكر الحج. لماذا؟ لأن الصلاة عبادة بدنية محضة، والزكاة عبادة مالية محضة، ومن وفق بإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وفق لسائر أعمال البر. Mu ne képp ku Yàlla defal tawfiq ngay julli, yëpp nag ginnaaw tawxiid, parce que jëf ji day tabaxoo ci tawxiid, baada tawxiid. Képp koo xamante ne am nga tawxiid, fa la njëkk la tàmbale. Wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat. Képp ku Yàlla defal tawfiq, ginnaaw ba nga jébbalu sa borom am tawxiid, yaa ngi taxawal julli di joxe zakat, yow Yàlla dina la defal tawfiq ci lu ci maanaam ci lépp loo xam ne ay jëf yu baax la. Parce que boo xoolee jaamu Yàlla yëpp du génn ibada maaliya wala ibada badaniya. Boo xoolee julli ibada badaniya la, jaamu Yàlla boo xam yaram rek koy def, alal amu ci, dara amu ci, yaram day def lépp. Dégg nga wax, soo xoolee zakat jaamu Yàlla boo xam te ne ci alal lañ koy génne. Kon jaamu Yàlla yi soit day nekk ibada badaniya wala mu nekk ibada maliya wala ibada tajma bayna badaniya wal maliya. Lu mel ni xaj, xaj am kàttan génne wala ci foog nga am moyen. Donc dafa boole ibada badaniya ak ibada maliya. Boo xoolee siyaam ibada badaniya la. Kon nag képp ku Yàlla defal tawfiq ngay joxe azaka, di taxawal julli, di joxe azaka, Yàlla dina la yombalal mboolem jëf yi nga xamante ne mooy jëf yu baax. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, jaamu leen seen borom te bu leen ko bokkaale dara. Naam. Al amalu salih huwa adaau alfaraid wa tarku almuharramat, mooy nit ki daal di joxe ay farataam, bàyyi li nga xamante ne mooy ay jëf yu bon. Wala yumkinu al amalu an yakuna salihan illa bi shartayn: الشرط الأول الإخلاص، والشرط الثاني المتابعة. Mooy jëf ju baax duñ ko considéré ci islam ne dafa baax lu dul ñaari chart yi dafa daal di daje ci moom, ci ku koy def. Ku ci jiitu ay ixlaas, mooy mu daal di sellal jëf ji te Yàlla rek a tax. Ñaareel bi mooy almutaabaa, mooy fexe tënk jëfam jooju ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp koo xamante ne yaa ngi yaakaar ëllëg dajeek sa borom mu xisaaba, te kooku mooy jullit, falyamal amalan salihan, kon nag na jëf-jëf joo xam ne daf ko dëppaleeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada, mooy mu daal di sellal jëf ji, mu bañ a bokkaale ak Yàlla dara ci jëf ju muy jëf. Ndax al ixlaasu, kama qaala Ibnu alqayim, qaala xaqiqatu al ixlaasi tawxidu almuraadi fala yuxaalituhu muraadu thani. Mooy ixlaas suñ ko waxee dëgg-dëgg mooy nga daal di kennal suñu borom subhanahu wa taala, fala yuxaalituhu muraadu thani. Yéene ki nga am mooy jagleel jëf ci te Yàlla rek a tax, beneen yéene du ko rax, du ngistal, du ndékkatal, du yaaka baax, du yaaka tabe, lépp da nga koy sellal te Yàlla rek a tax. Kon bu ci benn charte ci charte yi dàqoo, borom kenn du ko nangul ay jëfam. Jëf ji mun na dëppoog sunna waaye sellul, waaye wala bokk mu sell waaye nag dëppoowul ak li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Althalithatu mooy watawaasaw bil xaqi, ay tawaasi bi adaai alwajibat wa tarki sayiat wal xirs ala alxayri wal xadar min kulli char. Mooy ñu daal di dénkante nag joxe farata yooyu nga xam ne mooy jëf yu baax yi, waaye di dénkante bàyyi li nga xamante ne mooy lu bon, parce que loolu mooy daawa. Boo xoolee daawa bi, li ko composé mooy digale lu baax, tere lu bon. Mooy digal nit ñi leen joxe leen farata yi, Tere nit ñi bàyyi leen lu bon. Farata yooyu nag bu ci jiitu mooy tawxid, topp ci salaa, topp ci zakat, topp lu ci topp xaj ak li nga xamante ne mooy siyaam. Jëf yu bon yi, li ci gën a yées mooy bokkaale gu mag ga, topp ci bokkaale gu ndaw ga, ni ki noonu bakkaar yu mag yi, ni ki noonu ay wéy ci ay bakkaar yu ndaw. Wal xirsu ala alxayri wal xadar min kulli char, waaye xërtal nit ñi ak xër ci boppam lépp loo xamante ne yiw la ak xeer la ak xayri la. Wal xadar min kulli charin, mooy ko ci lépp loo xam ne mbir mu bon la. Lii moo composé li nga xamante ne mooy daawa. Daawatal anbiya nag mooy daawa ila tawxid, mooy daawa ila tawxid. Kullu man daa ila gayri tawxid daawatuhu la tuctabaru daawa inda Allahi jalla wa ala. Kullu man jacala nafsahu daa'iyan ila Allah wala yad'u ila tawxid wala yurakkid fi tawxidi, hada la yuctabaru daa'iya xaqiqatan. Innama daawa تتركز أولا في التوحيد، كما قال الله جل وعلا حكاية عن ربه: قل أو عاملا كما حكى الله عز وجل، كما أخبر الله عز وجل آمرا لنبيه، قال الله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. قل أيها النبي قل هذه سبيلي، أي طريقتي ومنهجي، أدعو إلى الله، أي أدعو إلى توحيده على بصيرة، على علم، أنا ومن اتبعني. وكذلك أتباع الأنبياء يدعون إلى التوحيد على بصيرة. Kon bépp daawa koo xam ne seeni borom tënkuñu ko ci tawxiid, kenn du ko tuddee daawa. Moo tax daawa yi nga xam ne seeni borom daawatul anbiya taxu leen a jëg, ci la ñuy woote ay jamaat, ay xisbiyaat, ay ahzaab siyaasiya aw qawmiya, ci yooyu rek la ñuy woote. Nahnu arab, nahnu kada, wala ay daawa xisbiya yoo xamante ne taxazub moo leen tax a jóg, wala daawa yoo xam siyaasa moo leen tax a jóg, ñun waa nangam, ñun waa nangam, siyaasa rek moo leen tax a jóg. Waaye daawa bi nga xam ne daawatul anbiya, lan moo ko tax a jóg? Ixraaj annaas min zulumaati shirk al akbar ila nuuri tawxid, génne nit ñi ci lëndëmu bokkaale, yóbbu leen ci leeru tawxid. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allaha wajtanibu taaxut. Amul bépp xeet lu dul Yàlla yebal na fa ab yonente. Lan moo nekkoon wazifam? Lan moo nekkoon mission? Woote ci ñu jaamu seen borom moom kott, bañ ko bokkaale dara. Lii mooy li nga xamante ne mooy daawatul anbiya, mooy daawa as-salafiya bi nga xam ne ci lu muy njëkk a tarkiis mooy tasxiix al aqaid, daawa ila tawxid rabbil alamin, daawa ila tamassuk bis sunna wa tarki al bida wal bu'd an al maasi wa tamassuk bis sunna ala nahji as-salaf, wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Daawa boobu nag, képp koo xamante ne da nga jël engagement nekk daaya, du ñàkk ay loraange dinañ la ci fekk, dañ la tuumal, mun lañ la ci dóor, mun lañ la ci rey. Xoolal wala xoolal, yaani anbiyaa bani Israil, kathirun minhum qutil, ñu bëri si ñoom dañ leen a rey. Noonu lañu jéemoon sax rey ki nga xamante ne mooy Isa. Noonu lañu jéemoon rey Isa, waaye Yàlla daal koy muccal. Fa makaroo makaran fa makarnaa makaran wa hum laa yash'uruun, wa hakada. Dégg nga? Kon yow mi nga xamante ne yaay daaiya bi, war ngaa pare lépp nag, ndax mun lañ laa sànq, mun lañ laa dóor, mun lañ laa fexel, mun lañ laa tëjlu. Yooyu yëpp maanaam coono yi nga ciy daj, wax yu la ciy wax, nga daal koy muñ te Yàlla rek a tax. Kon muñ googu, maanaam moom mooy al amru raabi, ay tawaasi bi sabri ala dalik, mooy nañu dénkante dëgg. Ginnaaw ba ñu dénkante dëgg, woote ci daawa, woote ci joxe faratay, woote ci bàyyi lu yées li, woote ci xër ci lépp loo xam ne lu baax la ak moyte ko lu bon. Nañu dénk nit ñi ci loolu, ay atawaasi bi sabri ala dalik, id la yumkin an yuaddiya al abdu al imana ala tamam Wa yuaddi al amal alsaliha ala tamam, wa yuaddi atawaasi bilxaqi wa daawa ila alxaqi illa bi sabri ala dalik. Ndax kat nit ki kat moom munul nekk koo xam ne maanaam dana jooxe ngëm Yàlla gu mot, jooxe ay jëf yu baax ba mot, nekk koo xam ne lu dul ne ni dafa nekk koo xamante ne dafay daal di muñ, joxe li nga xamante ne mooy daawa bu tegu ci dëkk, lu dul ni dafa nekk koo xamante ne dafa daal di muñ. Moo tax mu ne illa yasbir ala dalik wa gaayatu, yani bi hada al amr, wa gaayatuhu aw wa inaaya bi hada al amr, nekk koo xamante ne dafay woote woo dëgg, yittewoo ci mbir mi nii, nekk koo xamante ne dafay daal di muñ, mbokk yi. Kon nag asabru ala taatillah wa sabru ala aqdarillahi almulima wa sabru an masiyatillah, muñ topp Yàlla, muñ bañ a mooy Yàlla, muñ ci loraange la ci fekk ak li nga xamante ne moom mooy la nga xamante ne mooy ndogal Yàlla subhanahu wa taala. Tayib, balaa may tëj waxtaan bi, ñetti sabar yooyu ban moo ci gën a métti? Ayhuma as'ab: asabr ala taatillah aw asabr an masiyatillah wala asabr ala aqdarillahi almulima? Ban moo gën a métti? Muñ topp Yàlla moo gën a metti, wala muñ bañ a mooy Yàlla moo gën a metti, wala muñ ci ay ndogal yu la nattu la Yàlla teg, ban moo ci gën a metti? Sabr an masiyatillah moo gën a metti. Sabr ala taatillah, ixtalafa alfuqaha. عندنا مذهبان، المذهب الرابع الثالث. صبر على طاعة الله. في صبر. هذا مذهب آخر، مذهب جديد هذا. Ndax topp Yàlla moo gën a metti, ndax mooy Yàlla moo gën a metti, wala boog muñ ci topp Yàlla moo gën a metti, wala muñ ci maanaam ñàkk mooy Yàlla moo gën a metti, wala muñ, non, yëpp metti na. Ñu dañuy wax ban moo gën a metti, lan la ñuy laaj? Ndax muñ ci ndogal Yàlla teg, ban moo ci gën a metti? Am na ñu ne cheikh bi nee na asabr an masiyatillah, cheikh bi ne asabr ala taatillah, cheikh bi ne asabru ala taatillah, kee mu ne al jamu bayna ayhuma asab. Tayib, yow mi wax ni asabr an masiyatillah, al masiya min baabi turu, yani atrukaat, mooy bàyyi. Tayib, su ma nee woon yëkkati leen table bi, génnee leen ko, yóbbu leen ko ba terrain fu ñu doon jullee it, ak ku ko kenn yóbbu, man moo gën a métti? Su ma ne Momar, yow ak Abdou Karim, jël leen table bi ngeen yóbbu ko ba terrain bi fële fu ñu doon, wala ma xëy leen yéen ñaar yi bu leen yóbbu table bi fële, ban moo gën a métti? Yëpp moo gën a métti, ndax dafa laaj doole, dafa laaj kàttan, am déet? Moo tax yonent Yàlla maa amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu na foofu mu ne fantahu. Kon waxul utrukuhu ala qadri istita, waxul loolu. Moo tax as-sabr ala taa moo gën a métti fuuf, moo gën a métti, topp ci as-sabr an masiyatillah, topp ci as-sabr ala aqdaarillahi al-mu'lim. Waaye nag am na ñoo xam ne dinañ nekk situation yoo xam ne as-sabr an masiyatillah mooy gën a métti fuuf ci jamono jooju. Lu mel ni Yusuf alayhi salaatu wasalaam, situation bu mu nekkoon, ñàkk mooy Yàlla moo gënoon métti. Xoolal jigéen bi, reen la, jabaru buur la, souvent day rafet, am xaalis, am baat, moo ko woo ci boppam, futteeku ba set, di ko dàq muy daw, mu ne ko par force da nga koy defal. Xoolal mu ngi noonu, ba pare nga nekk jeune, xam nga loolu metti na, ndax muy daw ndaw si dàq ko ne ko da ngay def par force, xëcc xocc yére bi ba kooku jamono jooju ñàkk mooy Yàlla moo gënoon metti ci moom foofu ci jamono ji. Boo jëlee yonent Yàlla Ayub, 18 ans La ko Yàlla teg feebar, 18 at Yàlla teg ko feebar, mu ñàkk alalam, ñàkk léppam, dem ba sax ñi ñi toogatuñ ci jotaayam, ñépp bàyyi ko moom bu dee soxnam su gore soos. Kooku jamono jooju sabar ala aqdaarillahi al mu'lima moo gënoon metti ci moom. Dégg nga, ci noonu la nekk ba dem nekk ci ay xat-xat, ci la ñaan borom bi subhanahu wa taala, borom bi daal koy génne ci xat-xat boobu. Kon mbokk ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, aay bi lu muy wëndu ñun ñu jëfee ko, mu defal ñu tawfiq ñu daal koy jëfee, ndax jëfe ko mooy texe nga ci àdduna, texe nga ci alaxira, comme niñ koy waxee woon ci commencement ba. Xaay bi, saar bi dafa ëmb yiw àdduna ak yiw li nga xamante ne maanaam moom mooy alaxira. Hada wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala Mustafa المبعوث رحمة للعالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.